Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin annabi al amin, wa ala alihi wa ashaabihi al akramin, wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa ridwanullahi al akbar ala cheikhina wa xudwatina wa wasilatina ila rabbina Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen balaq, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Di nuyu Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Ibnu Cheikh Souhaïb Ibnu Cheikh Xadim, di ko ziar te di ko ndokkeel, waaye di nuyu mboolem njaboot giñ fi fekk nag, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu itam ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi. Di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi topp seen télévision As-Samadiyya. Di wax ne rek ñu ngi ziyaarewaat ñëpp, di dellu di ndokkeelaat ñëpp, waaye di gërëmaat Cheikhul Khadim ci fekk gi nga xam ne sunu boroom may nañu ñu fekkeeti ñibbisi gi nga xam ne gu barkeel gi ñibbisi woon bis biñ koy màggalaat, mu di 11 ci weeru novembre, di bis boo xam ne amoon na solo lool ci bépp jullit boo xam ne lislaam danga koy puukarewoo, ndax koo xam ne dafa demoon ngir xeexali lislaam ak i noonam, jàmmaarloo ji ak ñi fas yéene woon a fay lislaam, dem def ci lépp lam ca war a def ba ñibbisiwaat ci jàmm, indaale ndam. Loolu képp ku lislaam di neex ci yow rek, bésub keroog soo ko yëgoon bég ca. Waaye nag mu rawati ñi nga xam ne ñooy njabootu boppam gi nga xam ne ñoom la dëkkaloon, ñoom la fi bàyyi woon dem ba dellusiwaat fekk leen fi, te ñu dugg ci biir ñaanam gu rëy gëm ñaanoon di wax ne: ijaalu ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Yow Yàlla, defal sama dellu si gi jëm si ci sama nit ña muy sunu bonheur, sunu texe, te nga fegal ñu bis ba ngay dajale mbindeef yépp nag lépp luy nuroog sawara. Damay wax ne jullit bépp bu Yàlla def nga bokk ak Seexul Xadim fi mu dëkk, ba bu ne xaw mi nga bokk ca, ameel nga ko njukkal. Bu doon ci genn ñaan googu képp la la dugal rek, ameel nga ko njukkal. Waaye rawatina ba nga xamee ne ba mu jógagut jëm ca yoon woowaak, ba mu ca jëmee ca biir yoon waak, ñibbisi gaak lépp ba ci ginnaaw yoon wi, mu ngay wéy di ñaanal jullit ñi, te sunu borom may na ko ñaan yim koy ñaan daf ko koy nangul. Waaye mu nekk nag loo xam ne jëf ju rëy la ca def, daj ca it coono bu bari, ndax xam nañ bu baax ne sunu borom subhaanahu wa taala lu mu may may ab jaamam, dana am léeg-léeg ci dundam circonstance yoo xam ne daf ci wane ne nit la, te bu dee nit rek dana yëg, bu mettee dana ko yëg, bu seddee mu yëg ko. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, li ko Yàlla di may may ay may yu baree bari, bokkoon na ci loo xam ne moom sunu boroom da ko ci doon bàyyi muy doon nit rek, mooy buñ ko defee lu metti mu yëg ko ni ñun ñëpp di yëge lu metti. Am na ci yëg-yëg yoo xam ne moom ci boppam sax moo dem ba wax ko. Loolu nag ku ne fi nga toog boo déggee ñu ne la sëriñ bi moo doon wax ne lii metti woon na, fa nga toog rek yow war ngaa yëg mettit wi. Noo koy yëge mooy xalaatal lu mu doon def ba mettit woowu di ko dal, xalaatal lu mu bëggoon bañ di ko teg loolee, mu wóor ne loola génnoo ca yow, lu la jariñ génnu ca, lu la dimbali tey ak ëllëg génnu ca woon. Xam ngeen danañ ko dégg mu koy wax ci fu mel ni guddi Ndakaaru yooyee: ida dakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa thubuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anni al maahi. Loolu yëg-yëg bu rëy la ci ab jullit war a yëg, waaye rawatina ab taalibe, ci bu déggee ñu ne sëriñ bi moo àggoon ci metit wu tax mu wax lii. Waaye bokk na ca yooyee mën a dekkal yëg-yëgu taalibe bu muy wax ne: qusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadixu qasiru. Sama kër yi wéet nañu ndax ña fa nekkoon tasaare nañ leen, sama njaboot gi tàqalikoo nañu ak man, te man defuma dara lu dul rek tagg yonent bi nga xam ne ku tagg keneen bàyyi ko fa, sa tagg woowa lu gàttañ lu lay doon, lu ñàkk maanaa lay doon.
Loolu noonu nag bu dee lenn la ci yuñ mën a tudd ci sëriñ bi ci boppam waxal boppam ci mbindam ne ay metit la woon ba tax mu wax ko, bokk na ca itam nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Maa ngi leen di yee ñeen ñépp ci coono bu metti bu ma daj ba ma daataan gërëm, ba ma daataan jot ci ngërëm lu sax li ma jot tey. Yii yëpp ak yu ni demee ci biir mbindam dañ ci yëgaate ne sëriñ bi kon lu metti la dajoon. Daj gi mu ko dajoon nag ci yaram la ko doon daje, ay sidit la amoon di yëg na muy mettee comme ñun ni ñuy yëge lu metti bu ñu dalee. Te moom jëmmam ja taxu ko woon a dem, ndax wax dëgg Yàlla na mu digaale woon ak boroomam ca feeñam ba mu tollee ci ak rawam rek la tàmbalee defal boroomam lu koy bégloo ci moom bay am ngërëmam, wéy di ca ne di ca ne ba àgg fa mu àgg ci ay atam. Waaye nag bëgg lum dimbalee xeet wi, bëgg a yokk ab liggéeyam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg a yokkuwaat yeneen daraja ci maqaamaat yoo xam ne day wone ni moom jaamub Yàlla la buy wone kàttanug Yàlla ak coobareem ak i mayam, tax mu yanuwaat liggéey bu diis bi dem ngir liggéeyi ko. Ba muy dem mu wax ñu ne, wala bi mu ñëwee mu nettali ñu ne li ko taxoon a dem daal weesuwul ñetti mbir yi rek. Nee na woon sababu xaybatiya an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Li ma taxoon a fàddu dem gisu leen ma, xamu leen ci lu ma nekk, weesuwul Yàlla nammoon ma am ci moom yeneen daraja, waaye it ma nammoon a mën a ràmm sama xeet wi, waaye itam nammoon nag sax di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo seetloo ñetti mbir yi, ñaar yi ci des yépp mën nga ne sëriñ bi daan na ci def lu baree bare avant muy dem, muy am daraja yi ci Yàlla. Yàlla mayoon na ko daraja yu kawe lool, ndax bi muy dem tànneef la ci biir ñi mu nekk, te loolu daraja ju kawe la. Waaye itam bu dee liggéeyal yonent bi ak feeñam ba ràññee ba boobee muy dem dépp da doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi nga ci xam ne nag mel na ne dem gi ci la ko wute ji woon, mooy mu ràmmuñu ñun. Mës naa dégg Sëriñ Moustapha Mbacke ibn Cheikh Abdul Xaadir mu ne sëriñ bi bi muy dem dafa meloon ne ku dajeeg nit mu taq eau de cologne ba xeeñ, mu nuyoonteeg moom, musaafaxa bi mu def ak moom tax odeur ba des ak moom. Nee na xet gi neex na lool, waaye mu yëg ne man kat ku ma dajeel xelam mën naa nekk ci ñaan ma lat koloñ, te fekk yoruma ko, dama koo xeeñ. Kon liy jom mooy ma dem wuti ko ba man caa maye. Daldi ràngu yanu liggéey ba, def noonee ko sëñ Moussa Ka waxe, mu daal ne maay na ma dalub lislaam, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Daldi dem ci bitim réew, daji ca lam ca daji, sonni ca nam ca sonne, ñu wan ko ca lañ ko wan ci ay xat-xat ak i jafe-jafe ak i tartar ci yoo xam ne xel nangu na ne nit àttan na ko, waaye am yu bari yoo xam ne xel nanguwul ne nit àttan na ko. Mu daj lépp ba ñooña sunu boroom may leen xelum nañ ko delloosi, ndax moom moo bëgg mu dellusi, moom Yàlla tabaaraka wa taala. Ñu delloosi waat ko ci réew mi. Bis bi mu ñibbisi woon, ku ne di xalaat nu muy ñëwee, bu agsee nu muy war a mel, ku gis jëmm ja nu muy toll, ndax ba muy dem rek daa doyoonub tuutaay. Mu dem daj la mu daj doog a dikkaat. Waaw, buñ koy gis nun koy fekk mu mel. Xel mu ne xalaat lu ne, kenn ku ne fi sa dimension wu gëm-gëm toll fa nga doon xalaate, kenn ku ne fi sa wóolu Yàlla ci sëriñ bi toll fa nga doon xalaate, waaye kenn ku nekk ci sa foogaral bopp rek ca nga doon xalaate ne bu sëñ bi ñëwee ni lay mel. Mu ñëw rek daal di ne afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u. Jéggal naa noonu yépp, te ki tax ma jéggal leen du ñoom, du man, du sama njaboot, du ëllëg, mais Yàlla mi nga xam ne moo tax lépp luy loraange ci jóge ci ñoom jëm feneen fu dul ci man, Yàlla moomee moo tax ma jéggal leen. Looloo tax Sëriñ Tuubaa jëfam ji bari bénéfice, ndax lépp lu ma si def lu rëy ak lu ndaw a ca yam, Yàlla rekk a tax mu di ko def, te Yàlla dong mooy koo xam ne soo ko lebalee bu la fayee nga kontaan. Et sëriñ bi daj lii lépp nag pour ñun, daj lii lépp itam pour nekk ku fi nekkal sunu boroom, di yeesalal yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yónnentam gi ñu ko yónni woon. Waaw, ñun ñi Yàlla dogal ñuy njabootam, boo ñu woo ñu wuyoo aw santam, waaye fas yéene woon itam Di yeewoo ci dëkkam ak fu ñu mën a nekk, xam ne loolu la Yàlla dogal ci ñun, waaye dëkk ak moom rek lañ bëggoon, ndax dëkk ak moom itam dafa bari bénéfice bu ci nekk. Waxoon na ne duuri wa maa lixtiira min jiraanin naajiyatun min jaalibil xusraani. Samay kër man sëriñ bi ak li ma Yàlla tànnal ci ay dëkkandoo, ñoom ñépp dañuy mucc ci lépp luy pertement. Kon kenn ku ne boo sañoon dëkk ak moom. Et mu am ñenn nag ci mbindeefi Yàlla yi ñu Yàlla tànn may leen ñu dëkk ak sëriñ bi, te du seen benn effort bu ñu def ba tax ñu am loolu. Waaye rawatina ci soxna yi nga xam ne am nañ chance bu toll ne mën naa am juddoowuñ fi woon, mën naa am yaroowuñ fi woon, waaye Yàlla dimbali na leen ba ñëw ci dëkk bi di fi liggéeyal Yàlla. Jigéen ñooñu yan warugar lañ amoon jàkkaarloo ak sëriñ bi? Defe naa ne mooy jéem koo sant, sant ko ci bépp maanaa boo xam ne nag sant ëmb na ko, moo waroon ñi fiy dëkk, waaye rawatina soxna yi, ndax jigéen a nga fu ne di fa sonn, jigéeni Tuubaa noppalu, jigéen a nga fu ne ñu di ko fa toroxal, jigéeni Tuubaa ñu di leen teral, jigéen a nga fu ne ñu di ko sonal, jigéeni Tuubaa moom nekk ci daanaka noflaay boo xam ne liñ fiy tuddee ab coono du ab coono, dafay loo xam ne daa war a bokk ci dund gi, di lu naturel. Ku bëgg dund faaw nga yëngatu, waaye yëngatu gën naa mettante, te fii ci Tuubaa yëngatu metteewu fi. Loolu kan moo ñu ko may? Ndax sunuy waajur la, ndax sunuy maam la, ndax sunu boroom kër yi ñu fi indi la? Déedéet, waaye sëriñ bi moo ñu ko may, moom la ko Yàlla may mu joxaat ñu ko. Kon nag ñun war nañ jàkkaarloowee ak sëriñ bi, dellooyee ko njukkal neneen nu dul di nekk ci loo xam ne du neex Yàlla, te bu neexul Yàlla mooy du neex sëriñ bi. Sëriñ bi lépp lu ko neex dafa fekk mu neex Yàlla, waaye lépp lu mu bañ dafa fekk loola Yàlla bañ ko. Su Yàlla bëggee dara, sëriñ bi daf koy bëgg, su bañee dara mu bañ ko. Léegi nag ñun ñu dëkk ci dëkk bi ba noppi mel ne loolu waruñu ko gëstu ba xam ko, ñun ñu ko ci xamaku su néew mel ni waruñu ko jëfe, li nga xam ne daf koy bañ ñu mel ni waruñu ko moytu. Xanaa dañ fi war a demee suñu coobareel bopp, suñu bëgg-bëggi bakkan, waaye itam topp suñu bànneex. Loolu du xel, du xel. E gis nga Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, buñ bëggee xam nu ñuy dëkkee ak moom, ci moom lañ koy jàngewaat, moom ci boppam nañ koy jàngewaate li nga xam ne moom la def ngir delloo njukkal Yàlla ak yonent bi nga xam ne defal nañ ko lu rëy ñoom. Ñun ñu war a jànge ci loolu, xool kon nan lañ ko war a delloo njukkal. Sëriñ bi day wax ne xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min zil jalali niama. Dëgg-dëgg sant boo bëggee xam mooy lan, mooy ñu seede ne dëgg-dëgg ay xéewal dikkal nañu jóge ci sunu boroom. Te loolu defe naa ñun ñëpp seede nañ ne ay xéewal dikkal nañu jóge ci sunu boroom, waaye jaar ci loxoy sëriñ bi ban jot ci di ci jariñu suba ngoon, guddeeg bëccëg. Kon buñ nekkee ci biir dëkkam bii nga xam ne ci ay tànnee fi moomeelam la bokkoon, mu ngi wax ci nettalib sëriñ Bachiru, te daayira Rawdu Rayaahin génnee ko ci seen téere yu am solo yooyu ñuy génne ci dunduk sëriñ bi. Mu ngi wax ne li tax Touba ak Daaru Salaam nekk dëkk yi ma gën a bëgg ci yeneen yu dul ñoom ñaar mooy dëggalu pas-pas gi nga xam ne moo ma poussé woon ba ma sanc leen ñoom ñaar ngir jaamu fi Yàlla képp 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 te duma ci rax leneen. Loolu mooy li tax ma gën leen a bëgg feneen fu dul ñoom ñaar. Loolu nag ñun ñu Yàlla dimbali bañ dëkk si fi, bi ñuy ñëw xamuñu woon luy séddaxul iraada. Ñun xañ na xamuñu dëgg-dëgg pas-pas bu dëgër mooy lan, xamuñu luy Pastef, waaye war nañoo xam nag bëgg Sëriñ Touba. Kon bu dee xam nañ bëgg Sëriñ Touba nag ba tax ñu ñëw dëkk seeg moom, danañu war nag kon ñu jéem a seet kin bëgg moom lan la bëgg. Sëriñ bi lim bëgg mooy di def lu baax te bàyyi lu bon, def ndigali Yàlla, bàyyi ay tereem, fexe ba duñu jege dara loo xam ne luy gàkkal sharia al islamiya la wala luy gàkkal diine ji ci boppam ci beneen anam. Ñu war a góorgóorlu bu baax ci loolu, moytu fi lépp lu ñuy tere ci dëkk bi, te xam ne Sëriñ Tuubaa mi dëkkal dafa demoon wuti ngëneel yi mu ñu andil, dafa demoon wuti may yu yaatu yi mu ñu jox, dafa demoon wuti teraanga yi mu ñuy terale tey. Te wuti ba seddul woon ci moom, dafa metti woon, wax nañ ko sànq. Wuti ba yombul woon ci moom, dafa jafe woon, waaye mu dem wuti ko, daj ca lépp lum ko jaral ba mën koo andi, ba mën koo teg ci suñuy loxo. Kon ñun war nañ xool nuñ koy téyee, nu ñuy téyee xéewal yi.
War nañ ko xool. Xam nañ ne Touba ni mu yombee ay bagage, lépp loo bëgg te mënoo koo ñàkk sa dund, bu ñëwee Touba da ngay fekk mu jàppandi lool, waaye njëg gi nga ko war a jënde it jàppandi lool ci yow. Wërsëg di la dikke wet gu ne te xam nga ne liggéeyoo ko, ci mayi sëriñ bi la bokk. Xéewal yi di la dikke côté bu ne te xam nga ne sonnoo ko, ci mayi sëriñ bi la bokk. Kon soo ko dee jariñoo, war koo dëppaleeg li sëriñ bi bëgg. Damay wax ne ku dëkk Touba, waaye rawatina di jigéen, war nga booy jënd tissu nga fexe ba muy tissu boo xam ne sëriñ bi dana gërëm na mu mel, du yaraax, du mel noo xam ne jaaduwut. Boo koy ñawlu, war nga fexe ba ñaw ko ñaw boo xam ne bu sëriñ bi taxawoon, boo ko soloon ci kanamam it du ko naqari, ndax li war a muuru ci sa jëmm lépp muuru na. War nga fexe ba boo doon jënd leneen looy jariñoo ci lu ñuy lekk ak lu ñuy naan wala lu jëm ci sa kër, nga dëppale ko melokaan yoo xam ne sëriñ bi dana ci gërëm bu ko gisee. Te loolu boo ko defoon, ñaari bénéfice moo ci nekk. Bi ci jiitu mooy moytu nga lu sëñ bi di tere, waaye bi ci toppaat mooy loolu nga moytu lu sëñ bi di tere day tax Yàlla di la dolli ay xéewal, di la dolli ay may. Nañ ci góorgóorlu ci suñu jëmmi bopp yi, surtout ñun soxna yi, waaye nañ ci yar suñu njaboot yi. Suñu njaboot yi nga xam ne ay tuut tànk lañ, moo xam góor wala jigéen, yaay yi nañu yëgaat responsabilité yar leen ci ak taalibe, yar leen ci ñu doon ay boroomi diine. Nit mënta doon ab taalibe te nekkul boroom diine ba noppi, ndax murit gi ci biir lislaam ji la nekk. Kenn mënta yegsi ci murit gi te jaaroo ci lislaam ji ba noppi. Kon nañ fexe ba yar sunu njaboot yi ñu doon ay jullit yu ndaw, doon ñoo xam dañuy fonk seen diine, dañuy bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo leen di may ñu mën a bëgg Sëriñ Tuubaa. Su ko defee ñu fexe ba dara loo xam dañ koy tere mbaa ñu di ko bañ ci lu nit di jottali ko ci ab loxoom, mbaa mu di ko sol ci jëmmam, mbaa mu di ko wax ci gémmiñam, ñu fexe ba lool du am ci sunu ay njaboot. Mbaa bu rëccee ba am, ñépp xam ne doomu aadama dafa matut te am rëcc du ca ñàkk. Waaye boo ko doon wër ci dëkk bi, lu ñuy joxoñ ci baaraam lay doon ngir ak néewaay. Bu loolu yépp jàllee nag, ñu fexe ba bañ a xaar doomu aadama dong di doog a taxaw di ñu ko defloo. Damay wax ne ay xew-xew yu bari mu ngi fiy jàll ci dëkk bi ci jamono yi, lu ci bari mënoon naa ñàkk. Ni mënoon a ñàkke mooy nit bu dee ku nite la dëgg-dëgg, muraaxaba bi Yàlla am ci moom, di fuglu gi ko Yàlla di fuglu, te waxoon ko bañ dégg ko, inna Allaha kaana aleykum raqiba, dafa waroon a tax nit di fexe ba moroomu nitam du ko fuglu. Ndax moroomu nit li tax ak fugloom mën a des mooy moom ci boppam nit la. Mën na am lim fugloo kii tey, fugloo ko kee suba, mën na am ginnaaw suba moom njuumtel doomu aadamaam dugal ko ci mu def ko. Su boobaa bu dee ñim jëflanteel dañoo gàtt xel, dañuy jàpp ne kon kii kat lum doon waxe parce que def na ko, kon nag man it dama koy def. Su boobaa nag mu juum, yow it nga juum. Da ngay fexe ba sëg fuglu nga ba ko ci loxoy Yàlla, mooy sa surveillance nga bàyyi ko ci loxoy Yàlla, mu di la surveiller boppam. Sooy def, booy ba, booy wax, booy noppi, booy yëngatu, booy dal, ngay teewlu ne Yàlla tabaraka wa taala mu ngi lay xool te mu ngi lay dégg. Sëriñ Tuubaa bam ñuy jàngal nu ñuy jëfe te bàyyi ci xel Yàlla, daf ñu waxoon ne in lam takunu qad ra'aytumuhu fa huwa yaral kulla faraqibuhu. Su ngeen ko gisul moom Yàlla it, na ngeen xam ne moom mi ngi gis lépp, kon dee leen ko fuglu. Nu ñuy fugloo Yàlla nag mooy lépp looy yëngal, mbaa nga di ko dalal, mbaa nga di ko yëkkati, mbaa nga di ko teg, nga di ko xoole ci ni ko Yàlla bëgge, nga di ko defee noonu. Saa boo ko defee nu ko Yàlla bëggewut, na nekk njuumtee la ko yóbbe, te nanga ko daal di jéggulu Yàlla ba nga xam ne dara du la ca topp. Su loolu amoon rek, ñenn ñu néew ñi nga xam ne mënuñoo àgg foofa ci dégg-déggub sëriñ bi, mënuñoo àgg foofa ci xam li leen war ci sëriñ bi, néew ga ñuy néew dana tax bu yàggee toppandoo ñiñ dëkkal dana leen yóbbe ci ñu soppiku. Ndax soppiku wala tege ci njub ay niveau la. Niveau bi ci gën a kawe mooy ki nga xam ne moom dafa yëg ne man li ma Yàlla defal aw ma droit di tege fu dul fi mu bëgg. Niveau bu jafe la, du ñëpp fa mën a nekk. Waaye niveau bi ci topp mooy ki nga xam ne xamewu ko woon noonu, waaye buñ ko ko waxee mu def ko, kooku mooy ci topp. Ki ci gën a suufe waaye teewul mu baax mooy ki nga xam ne moom kat xamut woon ne ni la war a mel, bi ko ko keneen waxee dégg ko, waaye bi mu gisee ku ko def nag def na ko. Loolu tamit ba tey beneen niveau la te baax na. Te bu ñu bari baaxoon rek, ñu néew ñenn ñi nga xam ne Ñooy sarxalu ci biir, danañ dem ba mujj ñu rusatee mel ni ñuy mel, dana dem ba mujj ñu toppandoo ñu fi nekk. Dañuy joxe anecdote bu ñëpp xam. Ay at ci ginnaaw yu yàggul rek, bi fi sëñ bi yeesalaatee tere yi nga xam ne moom la Yàlla di tere, Sëriñ Tuubaa ñëwoon yeesal tere ga, mu liirlu ko, ñu tudd ko benn par benn, ba jigéen ñu bari wàññi ko. Li ci gënoon a fés nu mu wàññi ko ci dëkk bi, ba boo xoolee xam ne wàññiku na, moo doon xeesal bi. Moo taxit ñenn ñu néew ñi ko dese woon dañoo dem ba daan ci am kersa, ndax gis nañ ne ñu ci ëpp ba nañ ko, ñoom ñi ko dese bëreetuñu ci dëkk bi. Am ci kersa ba dañ koy wax sax, da ngay toog ci jotaay yi léegi ku naan man de damaa rus a génn ndax ni ma mel, te léegi dëkk bi ñëpp ba nañ ko. Niki noonu karawi jàmbur yi ñu daan jël di ko monter, muy cheveux naturels yi ñu daan def ci bopp yi, dafay wàññiku woon ba néew ci jamono yooyu ca bees bees ba nga xam da ngay gis koo xam ne mën na ne am na ko, mais ñemewu koo solati, ma nga mu denc. Waaye dañoo xëyaat xëy rek mel ni seytaane daa fee jaaraat rek, defaat ab upp rek, ñu buuraat kenn ku ne la nga bawoon nga bëgg a daw delluwaat ca. Loolu nag dara jëru ko. Mag ñi dañ daan wax ne gàddaay dellu da caa aay. Boo gàddaayee lu bon dëgmal lu baax, dangay fexe ba dootoo ca dellooti, ndax dellu gi sa loraange ñaari yoon lay doon. Nit day góorgóorlu ba bu xasee woon ginnaaw lu bon dëgmal lu baax, mu fas yéene ne dootu ko bàyyeeti, daf cay dëkk ba keroog muy wuy ji boroomam. Te ci loolu la njariñ li di nekkee, ndax Yàlla dafa sew ay mbir nu muy jëflanteeg jaamam ñi it dafa xereñ. Mën ngaa toll ci diggante boo yaakaar ne danaa dem ba ca kanam ma doog a bàyyi lii, dama cee toll, ndeke Yàlla moom ma nga naan kanam du la fa fekk te xamoo ci dara. Am koo xam ne kanam fekk na ko fi, waaye fekk na ko ci état bu tax mënatut a bàyyi dara ak jàpp dara, parce que jaxasoo na, xamatut ci lu mu nekk. Am koo xam ne moom mu nga continuer ca lam ne naan ba ci kanam, ba ci kanam, ba yëg ne ba màggat te yëgul ne màggat na. Su boobaa soppi ga dootu amati njariñ. Kon jigéen ñi nañu xamaat fuy Tuubaa, nañu xamaat luy Tuubaa, nañu fexe ba melal Sëriñ Tuubaa ci Tuubaa ni nga xam ne ni la ko bëgge. Moom daan na ko ñaan Yàlla, daan na ko wax ne habli idaamata ma tuhibbu wa tartadi fii maskani Tuubaa lati laka tunzal. Yow Yàlla nag ma may saxal lépp li nga xam ne moom nga bëgg te di ko gërëm ci sama dëkk bii di Tuubaa mi nga xam ne ku fi wàcc yow Yàlla yaa tax mu fi wàcc. E nañ xoolaat ba xam ñun lan moo tax ñu wàcc Tuubaa, lan moo tax ñu dëkk si fi, lan lañ fi doon wut si. Ah, yaakaar naa kenn du wax ne dama fi doon wut si tool yu ma bayee, déedéet. Kenn du wax ne dama fi doon wut si rek am commerce um kese moo ma fi indi, donte sax am na ñoo xam ne xañ na moo leen fi indi, waaye warul woon demee noonu. Sëriñ bi ci wax jooju ma wax sànq ne mu ngi ci Minanul Baaxil Xadim, daf cee tegoon ne jaamu Yàlla képp nekkul ne cosaanul maam yu ma fi dabu si ba tax ma ñëw fi, wala boog ay tool yu ma fi wut si, wala ay sàmmukaay, ay parlu yu ma fi wut si. Yooyu yëpp indiwu ma fi, mais dama fee ñëw ngir jaamu si borom bi tabaaraka wa taala, te bëgg mu gën a sell ci jaamu. Mu ne looloo tax mu bëgg Tuubaa ak Daaru Salaam. Damay wax ne dëkki lislaam yi gën a rëy ci àddina bi, soo ko doon wër, dëkk boo xam ne lool kese moo tax ñu sanc ko, gis ko fi jafe na. Mën naa bañ a wax doo ko fi gis ndax àdduna rëy na, waaye yi ma jot a xam, benn boo ci xam ne dañ ko sancoon ngir jaamu Yàlla kese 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 amut. Dañ ko sancoon ngir leneen. Nit ku baax nag mën na faa ñëw di fa jaamu Yàlla ba dëkk ba mujj nekk dëkkub lislaam, waaye moo taxoon ñu sanc ko moom. Touba ak Daaru Salaam nga koy gise, Sëriñ Touba mooy ki ko def ak toolam yi nga xam daan nañ ko sanc ci aw turam. Kon ñi fi dëkk nañ ko xamaat. Damay wax ne lenn li ñàkk a xam rek laa koy mën a tudde, waaye duma ko tudde mos ñeme, te xanaa mënuma ko tudde mos dëgër fit wala yab Sëriñ Touba. Lenn ci loolu ku koy def yaa ngi xaru te xamoo li ngay def. Sëriñ Touba day moom du lor kenn, du dëkku kenn, du toppante kenn itam sa jëf ju ñaaw ci moom. Waaye nag sunu borom subhaanahu wa taala teg na ko foo xam ne ku koy defal lu ko neexut, ah, Yàlla ci boppam sañ naa jëflanteeg yow te keneen du ci amu yoon. Kon nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax, gën a fonkaat dëkk bi, gën koo teewaat, tey gën a yëg xéewal yiñ fiy jële. Sëriñ bi ci boppam da ko yàgg di wax ci cant. Xam nga ne Alxuraan moom day wax ne i'malu ala Daawuda shukra, yéen waa kër Daawuda na ngeen liggéey, te liggéey boobu na ngeen ko def ngir sante ko Yàlla. Lan mooy liggéey leen sante ko Yàlla? Parce que bépp jumtuwaay bu ne ci seen jëmm yi ba ngeen di ko liggéeyee, Yàlla mooy ki leen ko jox.
Moo la jox yaram wi, jox la xel mi, jox la xol bi, may la kàttan gi ba nga mën a liggéey dara. Kon li ngay liggéey, def ko cant Yàlla. Liggéey bu ñu def ko cant Yàlla, nu muy mel mooy dañ koy dëppaleeg li Yàlla bëgg te moytu lépp li nga xam ne Yàlla daf koo bañ. Suñ ko defee rek am li ñu bëgg. Cheikhul Xadim radiallahu anhu day, wax dëgg Yàlla, bu doonum naar la ñu ne war nañ koo fay xoromam. Bu fekkoonte ne it ku la lebal la, ñu ne war nañ koo fay borom. Bu fekkoonte ne it day ko la mayoon, kon nga war koo rus ngir may gim la may ba dootoo defeti dara lu ko dul neex. Loolu nañ ci góorgóorluwaat baax, farlu ci, te xam ne ñun soxna yi, Yàlla dañoo beral cër yu rëy yoo xam ne buñ ko xamatut kon daanaka defatuñ dara ci àddina bi. War nañ ko xam bu baax a baax, mooy njaboot gi lu ñu sell sell ci suñu jëmm yi la leen Yàlla di jaarale. Te njaboot lu màgg-màgg, yaay jam jaar faaw mu jële ci moom dara. Kon yaay jooja na waaj ba jekk, na préparé wu bala doomam di jële ci moom du doon lu ko yàqali ëllëg. Da nga gis ku jóg-jóg bu rafet, aw ci yoon wu sell, ñëpp di ko naw, mu dem ba yàgg mu am gàllankoor, te ndekewoo lu ko taxewoon feneen la toppoon ci moom, bis ñëw mu gàllankoor ko. Yaay yi nañ fexe ba loolu bañ a doon ñoom, tey yomb na lool ci ñoom. Yàlla nañu ci Yàlla dollee dimbaleel boppam ba nga xam ne danañ jéem a góorgóorlu fu ñu toll ci di jëfe ndigali sëriñ bi te di bàyyi ay tereem, ndax Yàlla su ëllëgee ñu dajeek moom, mu mën ñoo boole ci njabootam gami wax ne adxaltu nafsi wa jamia ahli fii jaybi afdalil warazil fadli. Kon xam naa dañuy wàccee suñu kàddu foofu rek, di santaat bu baax mbokk yi, di leen gërëm, waaye di sant sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo ñu boole ci liggéey bu rafet bi, di wax ne bis bu nekk rek buñ koy fàttaliku war nañ dellu ci la ca xewoon, lu taxoon mu xew, ba mu xewee ban jeexital la def ci askan wi. Bisub Sëriñ Touba bii nag, li ko taxoon a xew mooy dafay génne woon liggéeyali boroomam, daje lu ne ñibbisi ci bis bi. Bim ñëwee itam, effet bi mu def mooy ñun ñépp mu sauvé ñu tey, ba tax ñu gëm ne kon danañu sauvé ëllëg. Kon nag ñu ne nañ ko delloo njukkal li. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.